Maaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taxirlu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati fu bees tàq, indil leen gan gu bees tàq, koo xam ne que bu doon seen Tektal da koy seetaan nii rek, mais ku ko waxoon di nga ci mos a ñëw dina ko jaaxal trop. Ndax lan? Am na ñoo xam da ngay bëgg ñu feeñ, ñu naan la xaaral ndigal, nga bëgg ñu feeñ, ñu naan la ndànk ndànk, ñu naan la nii nangam taman li ma d'accord. Ku war a feeñ, ku war a jëriñu ak ku war a jëriñu, ñaar ñëpp dañoo war a feeñ. Beneen bi nag, géntele araam, toog ci télé wax lu dul dëgg baaxul, toog sa kër di wax lu dul dëgg baaxul. Kon sëriñ si nanguut a feeñ ngir Yàlla, nangu leen a feeñ, yokk njëriñ li, te jàpp ne communication kese la. Ndax lan? Dafa am ñu nekk bitim réew jaaxle, sonn, fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu dugg ci. Moo tax ma bëgg ku ne ma indi leen ko. Te man tamit Tektal numéro 2 yi man la ni seetaan pour ma togg yàq, ñoom ñu am luñ mën a yàq, luñ dunde, luñ mën a wane. Kon Tektal numéro 2 yi, jël leen numéro yi. Ñi nga xam ne que dañuy seetaan kii domaine bi nag moom bokkuñ ci kenn de, duñ def publicité de, duñ jaayub sëriñ, duñ xeexub sëriñ. Teg ko ci yoon la, baab la ba nga nangoo ñëw. Boo ñëwee nga wane li nga man, nit ñi ko mën a jëriñ ci yow. Bu ko defee ñi seetaan Tektal duñ perte. Loolu lañ bëgg. Gan gin am nag dafa cosaanoo, jaar na Louga, Mboro, Joal, fu ne daal dina fa kii, mais dina leer bu baax a baax. Ku bees tàq daal la ci biir Tektal TV, sa télé, émission Tektal. Serigne Abdou Lo, sëñ Abdou Lo, looy nuyoo ñu lay seetaan ci biir Tektal TV ak émission Tektal, àdduna wërngal ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seex, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Tektal TV yëpp, di leen sant bu baax tamit, di leen gërëm. Ndax sànq da nga wax benn wax bu am solo, muy ku la waxoon ne di nga dem ba toog Tektal TV, muy loo xamante ne billaahi barke alquranul karim, waxuma la Tektal, waaye bañ may annoncé ne bis dana ñëw nga toog ñu dékk la micro nga wax, yàgg na. Waaye dékk la, waxuma nag dékk la micro ci mbedd yi ngay wax, waaye wax loo xamante ne day jariñ nit ki, loolu moo am njariñ. Te damay gërëm waa Tektal TV bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci dalal gi ñu ma fi dalal. Waaw, ndax Tektal moom yaakaar naa ne képp kuñ fa dalal war ngaa kontaan, waaye war ngaa jéem a tamit def effort bañ la faa kalaame.
Ban bañ la faa kalaame.
Ndax kalaame moom kuñ ko def gendarmerie sax danañ la wala jox la convocation.
Billahi, dafa metti de.
Waaw, buñ la joxee convocation nag di nga wax li tax li nga def yow ba tax ñu woo la kalaame la gendarmerie. Boobaa nag buñ la attee, yaa xam moo xam dañ lay tëj, moo xam luñ la tëj, waaye daal am nañ mbégte, am kontante bu baax ci dalal gi ngeen dalal ci Tektal TV.
Jërëjëf, kooku mooy sëñ Abdou Lo. Ñi seetaan Tektal, ñu indi leen ko bees tàq, xool ba xam nu muy mujjee, day wéy di fi jaar wala day jaar ndànk-ndànk wala day dëkkee jaar wala dootu fi jaar. Loolu fi muy jëflanteeg li muy jëflanteeg ñi ñëw ci leen koy leeral bu baax a baax. Ah, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexu, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tektal mooy daw. Europe bi yëngatu na, Amérique yëngatu, Asie, Argentine, ñëpp ñi ngi coow Tektal. Bindal 78, waxuma 77, 78 463 59 60, 78 463 59 60. Numéro baa ngi noonu, bind bi leer na, tëdd ji na, te defe naa sa bët yi baax na. Beneen bi 76 750 27 86, 76 750 27 86. Serigne Abdou Lo nekk ci Géejawaay, ci tournal bi, ci wetu marché.
Marché bu bees.
Marché bu bees, ci wetu marché bu bees. Dina faral di nekk Mbora ak Louga ak Joal, mais woote ci numéro bi daal, dem Géejawaay fekk ko fa, defe naa mooy bi gën a wóor. Sëñ Abdou Lo ku bees tàq leen indi ci Tektal, xool nu muy mujje. Sëñ Abdou Lo, yow wàllum faj ak ñaan dafa xew, macha Allah, am doole, lu ne ngi ci biir, ku ne ngi ci biir. Ñu bëgg xam nag yow li tax nga ngaa yërëm ñi feebar te bëgg a faju te jaaxle nga, moo tax nga ne xaaral nga dugg ci, wala da ngaa yërëm ñi ñàkk te jaaxle nga ne xaaral nga dugg ci, wala da ngay wut xaalis, wala da nga am fit, wala loo jàng la, wala lu la dab la, wala lu la Yàlla may la, wala lan la ba tax nga sañ jàkkaarloo man di wax fi nga jaar, foo toj ba rampe ba agsi ba fii?
Waaw Seex.
Waaw.
Man yaakaar naa wàllum faj ak wàllum ñaan moom, képp koo xamante ne yaa ngi dégg Mamadou Asta Lo.
Mamadou Asta Lo.
Nekk Louga.
Nekk Louga.
Yaakaar naa ne war ngaa, buñ la waxee fi ñu dëkk rek, war ngaa xam ne ñii buñ ñëwee ci ñaan wàllu yàlluñu si.
Mamadou Asta Lo mooy kan moom?
Waaw, Mamadou Asta Lo moom nekkoon na wàllu yàlla boo xamante ne nii yéeme woon na yéeme goo xamante ne suñ dëkk boo fa daan dem bu timis jotee jarul nga yegg ci dëkk bi.
Ndax
Ndox lañ koy def.
Ah.
Man maa la ko wax.
Barke Rasulullah, mi ngi doon ndox ba léegi.
Billaahi wal kitaabi. Non, moom bi muy faatu dane woon am na ñoo xamante ne ñi ngi ñëw ci samay njaboot, am na yoo xamante ne bu ma leen ko fi bàyyilee mën nañ cee def loo xamante ne nii neexuma.
Ah, da leen wóolul woon daal.
De du ñàkk a wóolu, mais am na secret yoo xamante ne nii kenn du ko bàyyi ak ndaw. Te ki nga xamante ne mooy suñu baay nekk ca Louga di koo xamante ne nii dañ koy rang. Wax dëgg yàlla dañ fa ñi fay ñëw xamuñu nuñ toll. Moo tax lu ci baree baree bari sax yàlla mi ñu tim xam na ne day bëgg ne teema leen a bàyyeeg ni ñu ne ko déedéet, parce que lii dañ la cay fekk nga di ko def. Ñun tamit ñu ñëw dond ko. Seex man Joal ba ma fa nekkee ci magasin laa nekkoon. Damaa dem ba borom magasin bi ne ma bu la ñaan gënalee génnal magasin, barke alxuraanul karim. Billahi wal kitaabi. Ki ma njëkk a nekk, ki ma njëkk a xam mu nekk député Joal, romb ma di ma nuyu. Xam ma nag may nañ ma tudd turam déet, ndax bu ma tuddee turam wóorul Maguette Diokh.
ndax bu dee yaa ngi Ñun garaaw.
Maguette Diokh lañ koy wax.
Maguette Diokh.
Joal Fadiouth la dëkk. Bi muy nekk député Romb na ma di ma nuyu ak mbaax gi mu baax, heure bu rombee gaara 4x4 bi nuyu ma, ma ne ko génneel paquet suukar di nga doon député, barke alxuraanul karim.
Yëkkini.
Billahi Billahi wal kitaabi.
Paquet suukar rek nga ko. Yow boutique
Yenn saa yi xam nga man damaa am lu ma àndal.
Magasin la doon jaay.
Man magasin en gros laa yoroon, maa ngi nekkoon ci commerçant bu siiw.
Rek wala?
Maa ngi nekkoon paquet suukar, xam nga ne bu jógee ci magasin bëriwul.
Ah ok. Ah ok.
Maa ngi nekkoon boo maa ngi ànd ak loo xam ne heure bu ñëwee ci man, man naa wax loo xamante ne nii sax li ma koy wax loolu moo ko xam. Fii ma toog nii nii man na maa roof ma gis fi kuy dee ci saal bi wax ko.
Kuy dee ci?
Kuy dee fi ñu toog ma wax ko, barki alxuraan. Billaahi wal kitaab.
Ba fii amu fi rek.
Ah, man déggoo li ma la wax.
Ah.
Loolu dafa nekk loo xamante ne nii dafa bokk ci sama deret. Man su ñëwee ci man dëgg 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 dëgg, barki alxuraanu karim, boo ma xoolee damay sensé. Bañ naa ko ba suñu waa kër ñëpp dañ koo xam ci man.
Mais doo aalu ma doon milliardaire léegi moo gën nga fi wax.
Non, xam nga milliardaire moom, def ko nit ki.
Waaw.
Du question ne da ngay xëy rek def nit ki milliardaire. Nit ki pour mu nekk milliardaire, boo ko ñaanalee ba pare day nangoo sonn.
Day na man maa ngi sonn moom.
Waaw, yaa ngi sonn, waaye maanaam coono gi gën a yokk.
Waaw, maa ngi nii yokk.
Waaye xam nga ne tey ma def la milliardaire moom, bu ma la ko waxee mënu ma la ko def tey tey. Bu ma la ko waxee wax naa lu ma neex.
Wax nga lu la neex.
Mënu ma laa def milliardaire tey tey, mais damaa nekk Joal, nekk ci bitig bi, am benn mool boo xam ne dafa ñëw.
Benn mool.
Mool bi Vieux Ndiaye sax la tudd, mën naa tudd turam, xam naa dina seetaan Tektal TV ndax abonné na ci. Waaw, bi mu ñëwee ma yërëm ko ci kaaye, ndax mool dañuy wax buy dem géej day kaaye. Ma yërëm ko ci kaaye gi muy kaaye, te booba mi ngi ma yoreel bor boo xam ne bëri na.
Bëri na.
Magasin laa yoroon di jaay. Mais mi ngi ma yoreeloon loo xamante ne nii buñ ko xaymaa ëpp na 800 000. Parce que xam nga ne njaba mool lu mu dee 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 day mat 400 000 ba 500 000. Bu dee gaal guy maare. Ma yërëm ko nag, suur bi mu ñëwee ma ne ko sëñ bi. Mu ne ma waaw, ma ne ko indil ma dammiitu gaal. Gaal gu dem géej ba teer nekk ci tefes gi.
Waaw.
Indil ma dammit bi.
Dammit.
Nga indaaleel ma bool boo xam ne mosoo cee def dara.
Bool bu bool bees sàq la.
Waaw, bool bu bees tàq. Mu ne ma loo ciy def, ma ne ko indil ma ko. Bi mu ma ko indilee ma ne ko demal bu ci kanamee nga jël si ko. Ba mu ñëwee mu jël si ko, ma ne ko boo demee ba fi nga war a mbaale, jël ko nga wis ko ci mbaale.
Waaw.
Keroog 3 jours la am teer. Yab sompaat ba fees del, yabal ñetti gaal, barke alxuraan.
Barke Rasulaay, non Tektal dee ma indi naa.
Billaahi wallaahi, barke alxuraan.
Non, c'est
3 fan la am teer te 15 jours la am def ci géej taray kaay. Man maa la ko wax. Yooyu sekkara lañ yor yoo xamante ne dafa wér. Ñun dañoo dugg ci dëkk séeréer yi, nekk fa yu ñàng yi nga xamante ne ndomba gi ñu lay jox yenn saa yi jaan lay doon di wër garab.
Dama ci ñëw.
Barke alxuraan.
Barke Rasul.
Billaahi wallaahi taala.
Fi ma tëj laa bëgg ba pare.
Dem mar Ñun dem nañ dëkk séeréer yu bari.
Waaw.
Dem nañ Mar Faafako.
Mar Faafu.
Dem nañ Mar Looj.
Mar Looj.
Dem nañ Simal.
Simma.
Dem nañ Jirnda.
Jirnda.
Dem nañ Baasul. Dem nañ Baasool Baasal.
Waaw.
Dem nañ Munde. Dem nañ Caalaan.
Dem nañ Caalaan.
Dem nañ foofu yëpp wër nañ.
Déglu ma. Dem naa Kër Matar Diop.
Sëriñ bu fa nekk. Waaw.
Dem naa Sagata. Dem naa Ndar. Dem naa Fatick. Dem naa Kaolack. Dem naa Gambie. Dem naa Allemagne. Dem naa Casamance. Dem naa Cologne. Dem naa Guinée. Dem naa Espagne. Dem naa France. Dem naa woon na États-Unis, ma ne leen xaaral. Dem naa fu bari.
Kon nag yàlla nag ma wàll ci États-Unis bi rek.
Waaw, dama ne dem fu bari tamit.
Wàllu ma ci Engagement bi ci ne mooy la nga fay jëlee.
Engagement bi lu ci nekk. Ah, la nga fay jëlee.
Yow xam nga ba nga demee foofu.
Waaw.
Li nga fa jëlee xam nga ko.
Xam naa ko, ok.
Ku la du waxoon ne del kay delluwaat def fa émission da nga dem.
Damay dem, dañ dem man ak yow sax.
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Mais problème bi mooy, est-ce que la ngay jëlee foofu wér na?
Ñun dañoo dem foofu topp ñi nga xam Man maanaam man nekk naa nit koo xamante ne barke alxuraanul karim li ma àndal, heure bu ma duggee ci kër koo xamante ne li mu yor wérul, barke rasulaay may toll ci buntu mu ne ma li mu yor wérul.
Non, man ñaan kat. Da ngay wax.
Barke alxuraanul karim bëri na secret yu ma sànni yoo xam ne damaa génn mu ne ma kii li mu yor wérul. Billaahi wallaahi taalaay bëri na ñoo xamante ne
Kon dëkk séeréer yooyu daal fu ne da nga faa jëlee dara wala da nga faa
fu ne dama faa dem jële fa dara. Am na ñoo xamante ne dañ maa jël engagement yóbbu ma fa, ma def fa 3 fan defal leen ay ñaan, te ñaanal naa fa kilifa gu mag goo xam ne moo ko tuddee bépp séeréer bu nekk ci Tektal TV di ko seetaan di nga ko xam.
Barke Rasulullah.
Waaw.
Boo ko duggee tudd ko ba amul danger.
Waaw, xëy na moom du bëgg ku tudd turam ndax moom nekk na nit koo xamante ne ñi ko soxla dañuy bari ba daanaka duñ ko gis, waaye man heure bu ma fa demee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ak li ma ko ji nekkal ko këram am yu ma ko doon defal dana tax mu ubbil ma buntam ma dugg.
bàyyi noonu. Léegi ñu doon ci magasin bi, député bi bi nga ko waxee loolu moom gëmul na. bi nga ko
Waaw, bi ma ko waxee loolu gëmu ko, ndax xam nga maanaam jaaykatu bitig bi ne la da nga nekk député, da ngay yaakaar ne rek, waaye Yàlla dimbali na ko mu génnee paquet suukar bi.
daa bëgg a
Bi mu ko génnee, bi mu nekkee loolu ba pare dafa ñëw ci kër gi laaj sama nijaay ne ko kii moom mooy kan? Mu ne ko kii mooy te sama jarbaat la. Mu ne ko sama, mu ne ko sa jarbaat bii de ku yéeme la. Mu ne ko ah, mu ne ko dama fee romb, mu ne ma génneel paquet suukar di nga doon député.
Moo tax nuyoo baax, bu nuyoowul woon du am loolu.
Doo am loolu. Moo tax nit ki waroo romb nit ci mbedd di rëy rëylu, ndax maanaam xam nga ne damay wax yenn saa yi ma ne nit ki du yëre yu rëy wala kër goo xam ne ay milliards wala ay oto milliards, loolu taxul nit ki xam dara. Am na ñoo xamante ne ay dóorkat lañ, dañ lay recevoir ci salle boo xam ne barki alxuraan boo toogee bu ñu ne laa 800 000 doo teg baat, mais borom néegu ñax bi moom bu ne laa 1000 francs nga waxaale ko. Waaw.
Nit ku ñuul a mel noonu.
Waaw, nit ku ñuul moo mel noonu.
Moo tax nit dina yor salle bu baax, yor kër gu seer, yor oto yu seer, nga ñëw di bëgg.
borom néegu ñax bi bu ne laa 1000 francs nga waxaale
Nit dina ko yor tamit nga ñëw doo bëgg. Nit dina nekk ci néegum ñax nga ñëw bëgg. Nit dina ñëw nekk ci néegum ñax nga ñëw doo bëgg. Bu mu ci mën di doon daal, li may ñaan Yàlla mu tegtal la fi sa njëriñ nekk, nga jubóo ki ngay jëflanteel. Parce que man li may bëgg comme ci man di doon rek, nit dina fa jóge di jàmbat, nit dina fa jóge di sant. Li ma bëgg nag mooy ku koy teg ci yoon, respecté nit ñi, jox leen cër, di jëflante ci ñoom loo xam ne que di nga fexe ba duñ la jëppi. Kon daal léegi yow kon député bi foofu ngeen jaar.
Maanaam am na sëriñ bu mag sax bu ñuy wax, xam naa ne est-ce que yow doo ko xam sax, Pape Ablaye Bakhoum.
Waaw. To Ablaye Bakhoum.
Lañ koy wax.
Bakhoum xam naa ko.
Waaw, kooku jaar naa ci moom.
Waaw. Jaar nga ci moom.
Waaw.
Ablaye Bakhoum xam naa ko.
Ba pare. Ba pare.
Maa ngi nii Cheikh Omar Diakhaté.
Billahi wallahi watallahi, barki alquran li may wax bu amul Yàlla bu ma jógee si moom, toog nañ maag moom mu ne ma yaama raw. Barke salaatul fatiha.
Nga Bakhoum de ku direct la, xam naa indi mu bañagul ñëwagul man
Ma ne la toog nañ maag moom. Su ma ko bëggoon a woo, ma woo ko def ko mairie bu nga dégg.
Non, gëm naa la, xam naa.
Barki alxuraan toog naa néegam ma toog mu ne ma yaama raw ndax sa baay ma raw. Te wax naa ko ci ay secret, mu wax ma ci ay secret loo xamante ne yaakaaroon naa ne loolu nit sax du ko dégg. Cheikh, ñun li ñu yor xam nañ ko.
Léegi fi nga rampe, fi nga jaar, à part dëkku séeréer yeeg yooyu noonu, xam-xam bi fon
Fi ma man damaa jàng alxuraan, man damaa jàng alxuraan, jaar daara ju ñuy wax daaray Baye Youssou Lo, ay ponkal jaar fa, mokkale fa alxuraan jaar fa. Bi ma génnee foofu noonu ma dem Joal.
Mais jaar fa rek nga wax ca daara.
Jaar fa, jàng fa xam-xam, wàcce naa fa kaamil, jàng fa xam-xam. Tamit nekkoon naa fa di fa jàngale.
Di fa jàng.
Waaw, bi ma fa jógee tamit demoon naa ay dëkk yu ndaw naa ñuy wax ay Baal Joob, ay yooyu di fa jàngale ci ay genre séminaire. Mais bi ma fa jógee dañ maa yóbbu Joal direct. Man nekk fa bi ànd ak li ma àndal nag, nga xam ne ba ma nekkee xale ba léegi, sama yaay bi may nekk xale mi ngi may nettali ne ma bi ngay nekk xale yóbbu nañ la ci benn maire ñu koy wax maire Fama Dia. Amul ku ko xamul côté Ngumba Ngeewul jàpp ay sagata yooyu yëpp am xam nañ ko. Ki ko war a dond mi ngi, ki ko waroon a dond mi ngi woon France. Bi mu demee ba war a toog dañ ko indi, jinne yi dañ ko jël indi ko.
Indi ko direct.
Dañ koo indi direct.
Jaar ci avion.
Barke alxuraanul karim jaarul fenn. Indi ko direct lañ def.
Waaw, kooku la, mais yow nag.
Non, xam dama lay expliquer, man booba sama yaay moo ma nettali, man dama lay expliquer.
Ah, da yóbbuwoon ci maire.
Damaa yóbbu ci maire bi. Bi ma yóbboo ci maire bi, maire bi ne ko kii dina am lu mu dooni ëllëg. Mais ñun suñ toogaay ci Tektal TV gi, incha allahu rabbi, képp ku jokkoo ak ñun njariñ nga ciy jële.
Njëriñ daal.
Barke alxuraan karim, buñ ma boolee yow ñaari yoon tëjal sama émission.
Barke Rasulullah, non, Tektal neex na.
Barke alxuraanul karim.
Nee na bul ñu kalaamee ñaari yoon ba tëj.
Tëjal émission bi, man maa la ko ñaan.
Bi di jël engagement yi tàngal ba tàng jër.
Man maa la wax loolu. Man kay li ma la wax leer na, buñ la bu la nit woowee na la sëñ Abdou Lo lekk na sama xaalis, joxuma samay ñaan, lekk na sama xaalis, ñaanalu ma dara, tëjal sama émission bu ko kenn gisee ci Tektal TV.
Dégg ngeen ko kon.
Man maa wax, Maa ko wax.
engagement. Jeex na kon.
Kon nag man sëriñ bi Moom saytaan yi ak jaxasekat yi.
Waxuma saytaane yi nag. Waaw, waxuma ñooñu de.
Jël na ñi nga
Am na ñoo xam ne ay saytaane lañ. Daaneel Tektal TV dong lañ bëgg, te Tektal TV Yàlla kawel na ko ba pare.
Yàlla kawel la ko pare. Kon kenn mënu ci dara.
Déedéet, incha Allahu rabbi. Maanaam waxuma la dara sax, mais barki Alxuraanu Karim, bu ma duggee fii yëg gi may am, su ma sañoon fii ñu toog yow yaa koy moom.
Incha Allah kon Barke Rasul.
Barki Alxuraanul Karim. Parce que problème bi mooy tey boo ko moo woon dana gën a évoluer.
Billahi dina ci baax de. Ay immeuble.
Waaw.
Moom yéene nañu ay immeuble.
Waaw, problème bi du loolu. Xam nga maanaam tey xam nga Xam nga li ngay def nii, dafa bokk ci loo xamante ne Yàlla dala ciy fay lu bokkul ak li nga ciy am.
mucc ci luyaas Tektal nekk. Macha Allah.
Ndax maanaam tey nga xoolal Tektal kay, buñ ko waxee jeex na.
Tektal billahi.
Tegtal ma jumaa ji, tegtal ma baar bi. Buñ ne laa tegtal ma baar bi, ka fa naan sàngara yéen a koy séddoo.
Yéen a koy séddoo de.
Buñ ne laa tegtal ma jumaa ji, ka fa julli Yàlla day xaaj yiw ci digg bi séddale leen ko. Buñ ne laa tegtal ma Tektal TV, ñu tegtal la ko, nga dem tegtal fa, nga dem tegtalu fa, kooku borom Tektal TV am na ci. Kon ñu fi jaar ñëpp, koo mas a faj mu wér, jàppal ne Cheikh Talibé am na ci.
Barke Rasulaay. Kon sëñ Abdou Lo noonu ma war a tuddee sax nan dema ci kanam sax, sëñ Abdou Lo saa bi daal neen kenn du ma kalaame. Sëñ Abdou Lo jub kocc laa ko war a tuddee rek. Barke Rasul am day diis.
Ah, ba tey loo wax rek baax na. En tout cas daal li ma la mën a wax mooy moom xam naa ne ba ma lii ba ma nekkuma ci jël comme 100% laa koy jëloon wala yooyu noonu.
Non.
Yaa ngi may dégg? Mais man musuma fàttaliku fu ma waxee nit dara mu deñ. Sama nijaay bi ma nekkee ak moom, xam nga ne 2 kilo suukar bu la xañee kaw yóbbu fëriñ, yaa ko teg sa bopp.
Loolu loo bëgg a wax foofu ci
Problème bi mooy xam nga séeréer da ne ka gaa ngaa teg tig taxul.
Waaw.
Loolu la séeréer wax, nee na loo gis rek am na lu ko waral.
Am na lu ko waral.
Bi loolu amee, dafa am benn affaire bu ma tëdd gis ko, ñu wan ma ko ne ma kii camion bi dina rey nit.
Camion bi dina rey.
Waaw, fekk ñoom ñi ngi yab fariñ. Jógee dëkk fu ñuy wax Dakar, jóge Dakar di ñëw. Léegi bi ñuy ñëw noonu ci yoon wi, avant ñuy dem laa leen ko wax, fekk li ngay wax ci gàllaaj, gàllaaj am na de.
Gàllaaj am na de.
Maanaam comme ça, comme yaa kii toog.
Kii toog.
Ngeen yor ab camion. Léegi yow yaay chauffeur bi, kii mooy apprenti, waaye li nga man man na ko. Mais yow yaa war a yóbbu camion bi. Mais dañoo jekki-jekki yabal la feneen.
Yabal la feneen.
Léegi Baye Mass mi moo yóbbu camion bi. Léegi Baye Mass bi mu yóbbu camion bi, ma ne ko sa waay boo yéegee ci camion bi génneel 2 kilo suukar. Mu ne ah, 2 kilo suukar, ma ne ko génnee ko rek, xam naa li ma la wax. Ki ma lay wax nii, yaakaar naa xibaar boobu sax defoon nañ ko ci télé yi. Bi muy wiiraas jam ñaajo rek la yéeg ci kaw borom puus puus café bi. Barki Alxuraan, apprenti ba ma woo, dama doo nit, ma ne ko nit laa de. Maanaam dafa am loo xam doo nit moom kenn du ko wax, ndax doo nit moom nit ki nit boo doo woon nit, boo nekkul nit lan nga?
Aw rab ngay doon rek.
Waaw, man nag duma rab, duma jinne, nit njaay la, waaye am na lu ma Yàlla di won loo xam ne li ma àndal lépp lu ma àndal dama koy wax. Barki Alxuraan.
Barke Rasulaay.
Lépp loo xamante ne mi ngi ñëw ci man, dana ma ko annoncé.
Dina la ko annoncé.
Wallahi du caaxaan, sama ñëw Dakar du hasard.
Du hasard.
Waaw, man maa ngi doon samay acte, déggoo li ma wax, ci bay laa jógee, photo yaa ngi, bu la neexee ma wan la ko. Man damay bay.
Day bay.
Barke Rasulaay damay bay man.
Day Maanaam
Gerte ak ñebe ak lépp laay bay. Damay bay man, lii weesu wéeruwuma ci. Man bi may am ñetti oto, xam nga fii.
Waaw.
Barke Alxuraanul Karim.
Barke Rasul bi nga am ñetti oto xam.
Billahi wallahi taalaahi, te insha Allahu rabbi, man lu ma ba am ci àdduna bëgg naa ko bokk ak waa Tektal TV.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Waaw, ndax problème bi mooy
Xam nga lan la lu ñu bokk, xam nga nan la demee nan.
Waaw.
Ñi ñëw nan bég nan kontaan.
Kooku moom bul ci am lu la naqari, bul am.
Bu la neexee bu ma jox ñaar dërëm.
Kooku kay bul ci am lu la naqari. Résultat yi maa ngi nii. Waaw, xam nga ne man moom duy caaxaan.
Waaw, fii tool yi
Damay bay, waaw, tool yi la, mi ngi nii. Xam nga ne man damay bay. Montre bii ngay gis nag, benn waay bu nekk États-Unis moo ma ko yóbbante.
Montre bi.
Montre bi kii dañoo nekkoon Joal, ñu koy wax Babacar Sarr, bu se mi ngi abonné na Tektal. Parce que heure bu seetaanee émission dana ma ko wax. Abonné na Tektal, dina ko seetaan. Li may wax ni bu dul dëgg dana commentaire na dëgg, ndax kooku nit ku dëggu la. Bi muy tukki dama ko woo ñëw, ma ne ko deew da nga tukki te du yàgg. Mu reetaan, ma ne ko ah, mu ne ma yow élève boo xam ne sax lu mu ndékkee du ko am, nga ne ko da nga tukki. Ma ne ko li ma lay wax nii dama koo gis te di nga dem. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ma ah, kon baax na, bu ma demee de moom bu soobee Yàlla. Mu ne ma da nga xam ne moom Dem naa.
dem na.
Léegi moom li ko jaaxal mooy dama ne ko booy tukki Maroc ngay jaar.
Te danga ko waxoon.
Te dama ko wax, bi ma ko waxee mu ne ma sawaay ah yow da ngay wax rek. Ma ne ko baax na, maa ko daan may meew di ko may cere jamono yi may nekk ci bitig bi. Waaye bi ma ko waxee loolu mu weddi ko, dafa toog benn bàjjanam bu nekk Mbuur na ko kaay léegi léegi, mu ñëw mu boole ko ku ko yóbbu Maroc.
Ah, boobu fekk na passe.
Maa ko may 1000 francs bu mu passé dem Mbuur. Barki Alxuraanul Karim, maa ngi woon ci bitig, maa ko may 1000 francs mu passé dem Mbuur. Keroog bi mu demee Mbuur, bi ma woowee na ma maa ngi Maroc, damaa ree rek noppi.
Bàyyi ko ci biir.
Waaw, ñu toogaat une semaine mu woo ma na ma maa ngi France. Benn xaritam bu ñuy wax Vieux moo ko jëlee foofu yóbbu ko France. Muy nit ku baax, wax dëgg Yàlla, nit koo xamante ne ku gore la. Kooku mooy ki ma njëkk a weexal 700 000 francs.
Barke Rasul.
Te woo génn ma télé, génn ma rajo, barke Alxuraanul Karim. Moo ma njëkk a weexal 700 000 francs, te boobu maa ngi am soxla boo xamante ne Jàmp na lool, tabaskee ngi jot, 2 fan a ci des, xar amul.
Barke Rasulullah.
Moo ma ne ma sama waaj, mu ne ma xoolal sa téléphone, ma xool ko muy Ria. Booba ak Ria siiwagul comme ni mu siiwee nii. Ma laajte kii fu mu envoyé xaalis, ñu ne ma Ria. Ma leen lii kay maam tëggum njur ak simiñ la rek, neex wenn naqari wenn.
Non, Tektal neex na, barke Rasulullah.
Waaw.
Tektal bi dootu fi am. Serigne Abdou Lo moo nekk ci Tektal. Léegi nag li mu bëgg a xam mooy yow man loo ma gis comme yaa ngi gis ay xéwal rek ak yooyu.
Waaw, xam nga Cheikh, yow maanaam tey li ma la doon, bu ma doon man sa conseil la di la conseil, li ma lay conseil mooy foo gisee ay xale nañuy kontaan.
Waaw, li ci kanam loo gis. Na ni kontaan ay xale.
Waaw, comme tey li ma lay wax mooy boo faraloon di jënd ay tàngal wala ay wecceek ay juróom par vendredi di ko joxe, da nga gis yokkute. Te lii maa la ko boo ko defee gisoo yokkute. Bu ñuy def émission neel sëñ Abdou Lo ngi nii moo ma waxoon nangam, gisuma.
Jeex, mais li ci kanam lépp mag sama gars yi xéwal.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fii xéewal dong fi wàcc. Parce que bëri nañu fiy dugg ñoo xam ne am na ñoo xam ne buñ fi duggee rek xéewal gi sawaan baawaan.
Incha allah xéwal gi yokk.
Waaw, am na ñoo xam ne tamit buñ fi duggee day gën a wàññeeku.
Ah kon day
Ñi nga xam ne buñ fi duggee day gën a wàññeeku moom Yàlla buñ fi dugg.
Yàlla bul fi dugg.
Waaw, waaw, xéewal la fi am incha allah.
Man daal xéwal rek laa bëgg ñi fi dugg di indi jàmm ak salaam jëm kanam bu baax a baax.
Waaw, waaw, li ma lay conseillé daal moom, juróomi yooyu bu jàllee ak tàngali, boo amee lu weex dee ko saraxe, lu mel ne pomme wala banaana wala nga am soow saraxe ko.
Tektal TV.
Loolu moom foo koy def tukki dina la yomb.
Ah incha allah man soxla bu tukki kay xéwal la soxla.
Yow waxuma maanaam tukki dem ñëw laa la wax, waxuma la tukki gooy dem di fa toog. Yow sa niveau dépassé na tukki di fa toog.
Waaw de dama ne la xéwal gi bari fii.
Xéewal gi day bari fii, xéewal gi mën naa am.
Milliards yi nga xam ne maanaam Ligue des champions am ñu ne Tektal lay teg.
Xam nga nit ki Yàlla man, waaw, xam nga maanaam tey loo gis ndànk-ndànk la, ndax mooy jàpp golo ci ñaay.
Waaw waaw waaw
Ndax golo tey boo jekk-jekk woon tàcc mu daw, waaye ki nga xam ne dafa patienté ba li koy fekk fekk ko fi mu nekk, kooku maanaam lu mu am day taxaw.
day def waaw.
Mais am na loo xam ne boo ko xëccee bu ñëwee rek day wéyaat.
Mi ngi noonu.
Waaw, te bu wéyaatee pour mu ñëwaat problème.
Non Tektal dama bëgg mu gën a yaatu rek.
Waaw, waaw, incha allah dana am, dana am,
Emploi yi gën a bari. Ah galgal yi bañ ci bari. Xéwal yi dikk ñu kii gars yi am ay salaire yu tolloog salaire Cristiano Ronaldo yi incha allah.
dana am incha allah rabbi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo nekk ci Tektal. Kon moom anticipé na mbir yi. Sëñ Abdou Lo, léegi li ñu bëgg a xam nag mooy wàllum rab. Da nga am cangatu rab boo xam ne que nit ki da koy sangoo rek gént yenn yi arrêté, problème yi arrêté, fitna yi arrêté, lépp arab noo def ak rab.
Waaw, rab moom xam nga Seex, maanaam yenn saa yi damay toog sax di seetaan Tektal wala may seetaan yeneen émission, barke Alxuraan ay ree damay jàpp.
Waaw ay ree da lay jàpp.
Te xamal tax ree dama jàpp, maanaam rab nit ñi dañ koo yàpp yàpp goo xam ne man damaa jaaxal sax.
Waaw
Wër damay dem ba ci yàgg ma ne man teemaa bàyyi faj rab, parce que maanaam xale buy dox sax boo dajee moom mooy la mën naa faj rab.
mën naa faj rab ak rab ni mu jafe
Ah, maanaam rab dafa nekk loo xam nga nit ñi dañuy kafe loo xam ne nii jërul kafe.
jërul ka
Maanaam gis nga rab lu ko gën a daase ci àdduna amul.
amul.
Man mas naa dégg ku ne rab amul, damaa tiit. Xam nga lu tax?
Waaw dégg
Maanaam rab dafa nekk loo xam ne gis nga bu bala ngaa xam ne am na mu nekk ci yow.
mu nekk ci yow.
Waaw, te maanaam tamit gis nga nit ñi nañuy faral di def lenn.
Waaw
Képp koo xamante ne bëgg ngaa xam luy sa sarax, wol sañ Abdou Lo.
waaw moo sëñ Abdou.
Maanaam nit ki day am sarax. Nit ki da ngay, waxuma la sarax boo xam ne da ngay génn nii jënd suukar juróom saraxe ko de.
Waaw waaw
Maanaam nit ki lu muy def bu ca bëggee kii day xam saraxam ba def ko. Kër gi ngay luyee sax war ngaa xam sa rawaxaan ndax ak rawaxaanu boor. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër dellu ginnaaw ñoo ko teg seen bopp.
non xamoon naa ci kenn koo xam ne que kër gi mu dëkkoon moom nee na mu ngi doon bëgg a dee. Bi mu duggee ci kër gi rek dem na ci ay garde captage.
Barke li ma la wax kay xam naa ko.
Mooy loolu ay code la nan bàyyi loolu.
Ma la wax kay kër boo ciy dëkk xoolal ba xam sa rawaxaan ak rawaxaanu borom kër gi dëppoo nañ.
Ah
Bëri na bitig yoo xam ne ña nga fees dell. Wóor na Rasulullah boo fa demee bagage chaque jour nga gis waa ji nii rek lay day fomp rek, jaay rek day fomp rek di tegaat, day poussière du jar, amul bayre.
day jaay def ah def
Barke Alxuraan nga gis kuy yor ab taabal di ko bëgg a rey.
di bëgg ko bëgg a rey.
Waaw, fa borom taabal ja jaar, borom magasin ba jaaru fa. Man gis naa magasin buñ doon luye boo xamante ne biñ koy luye benn waaye fa ñëwoon na rab dafay dëkk da koy génne. Waaye ba mu tàmbalee allahu laa ilaha illa huwa xayum xayum, rab ba tàmbalee ca suuf fekk si ko ci kaw, daa delloo avance bi.
Ah rab bi dafa tare ayatul kursi ci kër
Dafa tari ayatul kursi si suuf fekk ko ci kaw.
fekk ko ci kaw.
Barke Alxuraan dafa dellu limaat si jaadaam delloo avance bañ ko joxoon wëy.
Oui.
Waaw,
Waaye léegi kon nu ñuy def nag boo taree rek Alxuraan rab yi tare Alxuraan.
ma ne la afa am rab yoo xam ne maanaam ñoom ci sobe la ñuy dund.
Waaw.
Am rab yoo xam ne alxuraanu karim moo leen ñor, parce que dafa am benn xisab ma la bëgg a nettali mu gaaw rek.
Waaw.
Dafa am benn wàll yu Yàlla boo xam ne dafa am benn waay boo xam ne dafa takkoon soxna.
Waaw.
Bi mu takkee soxna si, soxna si rafet ba mar day taali. Léegi nag moom moo mag ci kër gi.
Moom ak ci kër gi.
Léegi moom dafa faatu. Léegi bi mu faatoo nag rakk ji dond ko faatu. Yàggul une semaine lañ teg rakk ji faatu.
Waaw.
Keneen donduwaat ko faatu, mu des kenn caatu kër gi.
Waaw. Caatu.
Léegi ndaw si li mu rafet tax na caatu kër gi moom du ko bàyyi mu dem, ndax ndaw si ñoom maanaam ni mu mel rek.
Waaw.
Léegi nag bi waa kër gi di yuuxoo di jooy, Ne du ko takk, du ko takk. Waaj na leen bu may dee danaa ko takk. Benn wàll yi Yàlla romb fa rek daan ne waa lii fii lu fi xew? Ñu ne ko ah, fii de dafa am lu fi xew, ndax dafa am koo xam ne dafa bëggoon a takk ndaw si. Te ndaw si ñetti magam takk nañ ko faatu. Bu ko takkee dana faatu. Mooy leen loolu rek la. Ñu ne waaw. Mu daan ne al leen ma bik ak kayit. Ñu jox ko bik ak kayit, mu bind jox waa ji na ko boo demee bërëb sàngam da nga fa fekk guy gu mel nangam, da nga fa fekk toog ca digg ba di jàngale, boo demee nga jox ko. Na ko diw moo la ko jox. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Diw moomu ko jox. Ba mu demee waa ji, ba mu demee dox gis ay montagne, gis lu ne, dox ba yegg ca guy ga, daal di waaxu. Biñ ko gisee mu ñëw sax dañoo tiit, waaye xam nañ kii jàngale moom xam nañ ko yónni.
Xam na ko.
Bi mu ñëwee na ko jàpp leetar bi, mu daal koy liir, daa ne ana diw ci rab yi toog de, ana diw? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yaa jàpp diw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bàyyi ko, ndax sama kilifa yónnee na fi, nee na nga bàyyi ko. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooku mënu ma koo bàyyi ndax dama koo bëgg. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ten koo bàyyi bala moo mooy sa yaram wu sedd. Mu ne ko mënu ma koo bàyyi ba mu ñetti yoon. Mu ne ñeneen tër leen ren. Mu tër ren, mu jël deret ji bindaat ci leetar yónnee ko kilifa nga xam ne moo yónni woon waa ji. Mu ne ko bu la neexee takkal ndaw si. Rab caaxaan faju ko de.
Kon nag
Rab door na Yàlla, man ngaa nekk fii di wax, waaye fa ñuy nekk doo ko xam. Bari na ñoo xam ne ñi ngi naan dañuy faj rab, bu guddee rab yi duma leen, barke alxuraanu karim.
Duma leen ndax lan la?
Ma ne la Ma du question jëw, dafa am ñoo xam ne rab yi ñoo leen di manipuler.
Jëw ngeen di jëw rab yi.
Am ñoo xamante ne jinne yi ñoo leen di, am na xam ne damaa am jinne, dama am na ñoo xam ne jinne yi dañ leen di manipuler nu mu leen neexee. Man gis naa koo xamante ne day faj te du julli, te jullit la.
Ah.
Waaw.
Loolu ko waral.
Day faj te dañ koy maanaam dafa am loo xam ne moo koy coordonné.
Ah.
Nu kon day toog yow ba ci yàgg ma la ma ñëw dem kër ga am lu mu jël ñëwaat, wala mu nekk Saalum tey, wala mu nekk Cap-Vert, wala mu nekk feneen, dañuy jékki-jékki na ko suba da ngaa war a dem Dakar. Force amul heure boo naa tëdd ak soxnaam ba guddi.
Ban langue lañ ko koy waxee?
Mën nañ ko waxee nu mu ko déggee, parce que am na ñoo xam ne tey am na ñoo xam ne dégg nañ làkku jinne.
Di dañ koy
Am na ñoo xam ne tey mën nañoo wax.
Yow dégg nga làkku jinne?
Déedéet, am na yu ma xam, waaye am na yoo xam ne xamul.
Waxal yi ma xam, yi nga xam.
Problème mooy wàllu jinne.
Waaw.
Làkku jinne.
Yiñ ci xam.
Nekkul xam nga am na benn kii bu ñuy wax ci boo déggee xasida Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa daan na wax ak jinne. Ay tam xay saak yooyu noonu daan nañu wax ak ñoom. Mais problème bi mooy rab ak jinne ak rawxaan dañoo bokk.
Rab ak jinne ak rawxaan lan mooy wute?
Xam nga rawxaan nit ki da koy judduwaat ànd ak moom. Tey rawxaan am na ñoo xam ne tey buñ la bëggoon a liggéey, xam nga lu ñuy def? Dañuy fexe ba xam sa rab, sa rawxaan kañ lay absenté ci yow. Ndax nit ki heure bu nekkee rawxaanam rek mi ngi diis.
Mi ngi diis.
Waaw, waaye heure bu rawxaan bi tàqale ko moom rek mu oyof. Waaw, waaye am na ñoo xam ne seen rawxaan fu ñu nekk rawxaan baa ngi ànd ak ñoom. Loolu nag ñi nga xam ne ay nitu Yàlla lañ, ñooñu la ko Yàlla jagleel garab boobu. Mais am na ñoo xamante ne seen rawxaan day absenté ci ñoom, te nit ki ñu baree baree bare ñu ngi leen di wàccee ci nguur, dañuy fexe ba xam jour bi nga xam ne seen rab day absenté, jour bu ñu wàccee. Waaw.
Ko koy xam président?
Président bi du ko xam, ki ko war a wàccee moo koy xam.
Moo koy xam.
Mais kooku nitu Yàlla lay doon, du nit nekk nit koo xam ne rek comme genre kii yooyu.
Falaa falaa.
Waaw, falaa falaa yi. Xam nga moom nguur caaxaan wàccew. Waaw, caaxaan wàccew. Bu koy wàccee moom foog nga doon koo xamante ne maanaam da ngay xotti asamaan yi di dem di wax ak ne ca kaw di ñëw.
Ah, yow ak nga mel noonu.
Àgguma foofu.
Ak nga foofu.
Man moom demaguma asamaan moom, wax dëgg Yàlla.
Foo fi nga dem fu gën a sori fan la?
Man daal li ma la mën a wax mooy.
Fi nga dem fi gën a sori.
Tefes daal moom xam naa ne fa laa yem.
Tefes man romb naa ko voilà.
Waaw, man moom ma ne la am na loo xamante ne Cheikh, barke alquran karim bu ma ko waxee.
Léegi kon ñëwul ci wàllum sarax, kuy saraxe, kuy tukki lu mu war a saraxe, kuy tukki bëgg a ñibbisi lu mu war a saraxe, kuy tukki ci place lu mu war a sarax, wala nit ki nga.
Maanaam nit ki dafa war a xam sarax bi raw xaanam bëgg, bokkul ak sarax bi nga xam ne tey da ngay tukki rek ne xaaral ma saraxe lii ngir yegg fi ma jëm. Déedéet. Tey am na benn baat boo xam ne bu ma la ko joxoon, bu ma benn baat lay doon, dama koy bind jox la ko. Nga takk ko wala nga naan ko wala nga raay ko, bu oto bi defoon accident ba mu xoñoo, bu ñëwee doo xoos. Moo waxuma la ay accident, ay mbëkk nit fii nor fii nor de. Waxuma la loolu.
Waaw.
Maam oto bi moxoñoo, insha allahu rabbi da nga ciy mucc.
Ah, boobu de waa teg.
Baat baan ci alxuraan, soriwul, ci saaru suuf yi la nekk.
Ci saaru suuf yi.
Waaw, boo ko defee, waaw, mi ngi ci saar yu gën a suufe. Baat bi ngay bind, ubbi miim gi, baat bi ngay bind, ubbi miim gi, bind ci turu nit ki, am loo ci bind. Boo ko defee, bu accident doon am ba oto bi xalangoo, doo xoos.
Yéeg ko mu jeex beneen.
Bu la neexee nga naan ko, bu la neexee nga yëy ko, bu la neexee nga takk.
Kon daal balaa ngay dem waa Tektal nga defal leen yëpp, ku ne yéeg mu
Bu la neexee nga naan, bu la neexee nga yëy, bu la neexee nga diwoo. Wóor na Yàlla, bu ngeen duggandoo woon ci oto yéen ñëpp, oto bi def accident, ku ci xoos ñëwal jàpp ma yóbbu gendarmerie.
Garantie bi kañ lay dem? Am boo ko
Amul, man li ma la wax, boo ko lekkee, bu dee da nga koo yëy wann ko, kooku moom à vie la. Bu dee da nga koo takk nag, da nga koo takk, bu réeree moom da ngay ñëw ñu defalaatal la beneen.
Boo ko diwoo nag moom, bàyyi taal ventilo ba sa ba mu fend sa yaram, moom tamit mucc nga. Waaye boo ko takkee moom, boo ko fàttee, la ca dal moom man garanti wu ko. Waaye bu dee defu nga soog tey xoosu ci ma ñëw fekk ko sa ndigg, boobaa bu la neexee.
Comme benn baat la kay, après léegi nañ ko wutal photo lañ ko bindee wala?
Waaw, loo ko bindee baax na, bu la neexee nga bindee ko photo, bu la neexee nga bindee ko.
Tegtal yëpp dañuy bind léegi jox leen la ay yëy, ah, mu jeex tàkk benn yoon incha Allah. Jërëjëf sëñ Abdou Lo. Léegi nag ñu ñëw nag ci ku bëgg bileen bu saf sàpp nag, nga xam ne que kaaraangel kenn du mën ci yow dara, ku la liggéey mu delluwaat ci yow, kenn du ko mën a liggéey, nga am jàmm ak salaam, fu la neex dugg.
Waaw Cheikh.
Waaw.
Xam nga maanaam belende Dafa am ñoo xam ne belende bi ñuy am dafa nekk belende boo xam ne tey day ñëw rek ñu ne la une semaine lay yem.
Belende. Une semaine lay.
Am belende boo xamante ne dañ ne la garanti naa la un mois, ndax tey am na ñoo xam dañ lay jox ndomba na la boo rombee tey douanier yi monté fii nga yor lu ñuy tere, ñu ne la boo rombee nga tekki ko.
Boo rombee nga tekki.
Waaw.
Boo rombee rek jeex.
Waaw, am na ndomba goo xam ne nag jamono bu ne day
insisté. Ñëwal ma ci kii ba pare, man sa ndomba yaa.
Waaw, ndomba googu moom dafa nekk loo xam ne
Naa ci ñëw, moo tax man ñëwal ma ci ku bëgg a mucc ci ñu liggéey la ba pare.
Moom laa la wax, ku bëgg mucc ñu liggéey la.
Waaw.
Wutal kaaraange gu wóor.
Kaaraange wóor.
Am nañ sangat boo xamante ne boo ko sangoo.
Waaw.
Maa xam nga balu tànsi bu dalee ci miir day delluwaat.
Day delluwaat.
Balu tànsi boobu nag moo dul dal ci miir bay delluwaat.
Ah.
Man maa la ko wax, képp ku la yéene lu bon, boo tëddee di nga ko gis nii, xam ne diw mi yéene na ma lu bon. Waaw, képp ku ma jox sangat bi nga sangoo ko, géntoo dara, wóonuñu la dara, misaaluñ la dara, woo ma téléphone nga wax ma ko.
Bu la ko waxee loo ciy jël pexe?
Xam naa ko, danaa ko wax.
Ah, bu la woo da nga naan am na lu manqué.
Daa am déedéet, xam nga am na lu manqué aw lay la. Nit boo xam nga maanaam li gën a bon mooy nit ki ñëw tey ne la lii laa bëgg nga defal ko, mu am 15 fan, mu am benn fan.
Ngeen fàtte ko nag boobu buñ
Waaw, gént fàtte moom dafa am ñoo xamante ne mënuñoo jàpp. Ndax lan moo tax tey gént dafa yéeme. Tey am na ñoo xam ne borom baatin lañ, luñ gént dañ koy xam. Am na ñoo xamante ne bu ñuy nelaw lekk ga ëpp doo nga tax ñuy gént, dara taxul ñuy gént, barke alxuraan. Am na ñoo xam ne nag ay borom rawxaan lañ, fuñ toll. Man gis naa ci nit koo xamante ne maa ngi koy ñaanal, mi ngi nekk France. Man am na ñu may ñaanal ñoo xam ne fii taxul ma leen di ñaanal de. Am na ñu nekk France, am na ñu nekk Italie, am na ñu nekk bitim réew, ma di leen ñaanal. Mais jëluma décision boo xamante ne man damaa jël obligatoire pour toog di leen ñaanal. Maanaam dafa am njariñ loo xamante ne tey dañ ma koo wax ne ma lii boo ko defoon dana gën a baax. Barke alxuraanul karim, su ma amoon 100 at te am ma ndigalu toog fi, du ma fi toog. Billaahi wal kitaab.
Kay bëgg naa nga ñëw, mais ndigal.
Waaw, man ndigal moo ma indi, ndax yàgg naa fay ñëw, yàgg naa seetaan ay émission Tektal depuis muy nekk LCS nga koy teg, dama ko daan seetaan. Mais li nga wax sànq ne ku la waxoon ne di nga toog fii doo ko gëm, waaye annoncé nañ ma ko, waaye xam ma ne woon fii la. Waaye xëy na tey la ko Yàlla dogal. Mais insha Allahu rabbi, ñi ngay wax naan ñooy ñi nga xamante ne ñoo fi, ñoom nga fi war a dalal, ñooy def résultat yi. Bu la neexee man nga ma bind ca kaw.
Ñu bind la ci kaw.
Waaw.
Kon daal ñiy seetaan Tektal, ma jàpp ne ku ma doon jëppi dina wàññeeku.
Incha Allahu rabbi.
Ngëneel yi dina yokk.
Ku lay jëppi day du jóge ci sëñ Abdou Lo, incha Allah.
Incha Allah, te gërëm bi dina fi bari.
Man maa la ko wax.
Kon sëñ Abdou Lo, dégg ngeen li mu wax bu baax.
Man nag du ma bloqué kenn.
Doo bloqué.
Képp ku mën a doon, lu ma la mën a def, du ma la bloqué. Boo ma woowee naa la wuyu, bu ma la wuyuwul sama soxnaa lay wuyu, bu la sama soxla wuyuwul sama rakk lay wuyu.
Waaw, ok.
Waaw, man duma fay sama téléphone 24 heures sur 24 su ma nekkul ci kurus. Su ma nekkee ci kurus nag, ku la wuyu wala boo mënee wax ak moom li nga koy wax, bu ma paree dana ma ko wax.
Mais sa connexion ba day tàkk fu mu toll.
Man kay Waaw, 24 heures sur 24 bu may tëdd daal moom, wax dëgg Yàlla, su ma nekkee ci yenn moom sama téléphone damay fay connexion bi.
Mooy loolu. Jërëjëf.
Waaw, sama bàyyi lay message nag, moo xëyee naa ko gis, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo. Kon ma joxaat la numéro bi, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Instant bi Europe yëngatu na, métro yi gars yi yàkkamti leen wàcc, am na ñuy commencé ree ci biir métro yi ba tubaab bi jàppe leen dof, waaye wàcc ndax casque lan takk. Am na ñoo xam ne que talatu dara, ñii woo nañ seen waa kër pour ñëw leen seetaan Tektal la ngi yëngatu, ñi xaddi woon ñëwaat nañ, ñi doon seetaan ñi ngi continué. Moo tax Tektal baax na, topp leen foofu rek. Ñun mënuñoo yem ak yii de domaine bi, waxuma lay africain yi, tubaab yi laa la wax, ay France 24 ak BBC yooyu yemuñu ci, yemuñu ak ñoom. Kon bindal maire foofu numéro bi amul 60 77 la, 78 la, 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 76 750 27 96 86, 76 750 27 86. Serigne Abdou Lo nekk ci Tektal, ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk. Moom moo ngi ci Géejawaay marché Marché bu bees ci ginnaaw tournal bi.
bees. Ci tournal bi rek, arrêt car rapide.
Arrêt car rapide.
Ma nga fa nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Dina faral di nekk Louga, Mboro, Joal, fo ne daal, mais fee daal moo ëpp solo. Jokkoo ak moom ci téléphone bu baax a baax. Numéro bi nag am na WhatsApp. Boo nekk bitim réew, wooteel appel normal. Bu nar a jafe nga woote ci WhatsApp bi, vocal yi nga tënkal ko ko pour wax ko sa àdduna yëpp. Boo ko mën a tegal day jafe, ndax fi mu nekk nii Tektal la nekk, te Tektal la ku fi ñëw dañ la yéen lu diis loo xam ne que dootoo ko attan. Kon nga woote daal, ku nekk Sénégal la nga dem fekk ko.
Ku nekk Sénégal kay bu munta fekk si vocal rek te bàyyi woote bi.
Wala wooteel rek. Woote appel normal.
Waaw, appel normal, waaw.
Appel normal. Sëñ Abdou Lo, léegi nag ñu ñëwaat ci beneen mbir, mooy boo xam da nga koo fonk lool. Abonné leen, abonné leen ci Tektal TV, ah, Tektal TV, Tektal TV Sénégal, TEKTAL espace TV, beneen TEKTAL TV espace Sénégal, Tektal TV simple, Tektal TV Sénégal. Ñaar yëpp nag abonné ci dafa gën a wóor, parce que léeg-léeg émission mën na njëkk a dugg fii, léeg-léeg mu njëkk a dugg fee, léeg-léeg lii dugg fii pare lee soog a dugg foofu. Pour ay mbir la daal nu ñuy liggéeyee. Mais abonné nag doo ci fay dara, mooy bës fi mu bind abonné tam rouge, nga bës ko, bis bës cloche bi ci suuf rek, émission bu ñëw nga am ko incha Allah. Sëñ Abdou Lo, léegi ñëwoon ci ndombo Yaasin. Ndombo Yaasin doon loo naw lool, fonk ko lool, ba waxaguma sax yaa ngi raf ndax yàkkamti cee wax. Ñëwoon ci ndombo gi lu mu di ci.
Waaw, xam nga maanaam ndomba gi.
Waaw.
Maanaam xam nga Seex, kooku ku ko amul.
Ku ko amul.
Billaahi bàyyi ba nga wut si ko.
Ku ko amul yërëm na la.
Barke Alquraanul karim. Maanaam ndomba gi moo nekk loo xamante ne.
Waaw.
Boo ko takkee.
Baa mi ngi sa ndigg yow.
Déggoo li ma la wax, mi ngi nii. Man doo ko bàyyi ginnaaw. Teew bu la neexee ma wan la ko.
Waaw, waaw, Waaw.
Dafa am téere bu muy àndal. Yaa ngi may dégg? Yaasin aaya boo yegg da nga koy adat.
Da nga koy taxaw.
Liggéey bi moo metti.
Moo metti.
Waaw, liggéey bi moo metti.
Ñaq wala mu ñuq.
Ndomba ko kay sëñ Seex, ni kuñ ko liggéeyal, boo gisul résultat bi, tekkil yónnee waat ñu te laaj sa xaalis.
Waaw. Ah.
Barke alquranul karim.
Non, moom assurance man Bëgg garanti rek, mais kenn ngi nii rek.
Billahi wallahi taala. Képp koo xamante ne takk nga ndomba Yaasin gi, gisoo ci li ma la wax wàllu belende bi, gisoo ci wàllu kaaraange gisoo, wala nga dem ci ab société ñu lay laam-laamee di la wàññeek di la dàq, wala tey maanaam tey nga bëgg a dem fenn nga ñëw recevoir uñ la, tekkil yónnee ma, woo Seex na ko diw ndomba gi ma defal gisuma ci dara, ma jox la xaalis nga yóbbuwaat.
Ah. Wala. Waxoo yàqkat yi.
Déedéet, am na ñoo xam ne moom dañuy yàq rek.
Waaw.
Buñ sañoon sax télé bi tëj.
Waaw.
Fii tëj, waaye du mas a tëj incha allahu rabbi.
Incha Allah duñ ci mën dara.
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw, kon nag waxul ak ñi nga xam ne que kun seen nga jël garanti rek ñu xool noonu la suuxale, maanaam man nan bokk faneen ñëw woola ne waaye li nga waxoon nangam nangam façon yi. Mooy li ma leen wax ci biir commentaire yi, di nga gis commentaire yu neex yuñ bindalub sëriñ, du dëgg, ay nit a ma koy commentaire pour waxal ko lu baax. Di nga seen ay commentaire nit kun waxal nangam na ma def lii, def na ma lii, fekk du dëgg, ay noonam la. Kon commentaire basé wotuma ci. Li ma ëppal solo daal mooy nit ki fay xaalisam dem ci sëriñ joxe ko dem gisul, boobu mooy loolu. Beneen bi tamit di nga seen tamit sëriñ soo xam ne que ñoom seen bopp ay ñeneen ñoo leen di trian, ndax lan numéro yu xaw a nuroo rek ñu dóor leen martu foofu, boobu dina am. Beneen bi tamit di nga seen sëriñ boo xam ne que ña koy commentéral maanaam nit la yoo xam ne que mën doon liggéey ca moom bàyyi fa, mën nañ bëgg ay daal yoo commentaire daal du ma ci bâche entre ñaar nit ñi daal seen jëflante foofu laa soxla. Man moom lu ci bari naa ko xam, man moom ngeen wax ma rek te wax ma loo lu ma la xam, mais d'accord ma tamit dem ci sëriñ jox ko sa xaalis wax ko lu ne pare nga naa ma nangam ki dëkk nangam tum nu mu tuddati mooy ñaseen bi wala mooy ki naan nangam, loolu d'accord ma. Dama bëgg booy kalaame nga xam turu nit ki, ndax numéro bi nga envoyé sa xaalis di jokkoo nit ki dem ba mu kii, kooku waroo fi taxaw di ko laam-laame ah.
Maanaam Cheikh.
Waaw.
Ndomba gi am na ku ma ko defaloon.
Am na koo ko defal.
16 mbakkan lay doon.
16 bakkan.
Waaw, boo ko gawee.
Boo ko gawee.
Tey bu ñu la woon gendarmerie wala ñu woo la tribunal.
Kun woo Gendarmerie.
Wala ñu woo la tribunal.
Kun woo tribunal.
Wala coow loo xamante ne tey jii wala ñu war laa wàññi tay tay tay.
Coow loo xam ne Kun war a wàññi tay tay.
Wala nga xamante ne maanaam da ngay dox ci mbedd mi nit ñi di la jéppi.
Wala kuy dox ci benn
Wala nit koo xam ne maanaam dafa ñàkk bayre, maanaam xam nga Bayre nag am na ñoo xamante ne biñ ciy defar moom nit ñi dañuy ñëw sa kër di lekk sa ceeb ak di naan sa café.
ñàkk bayre, waaw. Ah, boobu baaxul.
Boobu moom baaxul moom. Bayre kay day yokk, waaye bu demee bay wàññi rek bay wàññi baax. War na am na koo xamante ne kay boo bayre mbooloo la doon wut, man xam naa ki ko defal. Bayre mbooloo la doon wut, kër ga day fees del, waaye ceeb beeg diwlin du def 5 fan.
Du def 5 fan.
Waaw.
Ah, pour wan tamit saaru kii, saaru ay Modou Lo, ay Balla Gaye, yenn mbër yi am ay suq yu bari yu añi seen kër di fa ndékkee di fa reere, Wally Seck nangam ak nangam. Ah, suq yi tamit ñu bàyyi di teg gars yi coono yu metti. Nit ki fayee ko benn kase war a bëre, balaa muy xaaj fekk lépp def na koy lekk noonu kii bi. Nit ki booy ñëw da ngay bàyyi ba añ ba pare soo ñëw, boo ñëwee balaa reer a jot ñibbil ngir ñu dimbali mbër yi. Su am na mbër yoo xam ne que mbër yu ndaw la tam, boo leen bëggee def teg dépense bu dis bi day metti. Waaw, kon nga ne àggale ko loolu du bayre daal.
Kooku kay loolu moom du bayre. Bayre moom buñ koy wax, maanaam man gis naa koo xamante ne Biñ ko defaree affaire bi, maanaam affaire yi boo ko yenoo dana dis ci yow de.
Waaw. Dina leen dis.
Yàlla xam na ko.
Ah, moom
Waaw, am na coow yoo xam ne moom boo maanaam bu nekkee na tey da ngaa takk lépp, moom da lay um.
Waaw. Ndomb Da lay um.
Waaw.
Ah, da ngay mucc mais doo yor.
Da ngay mucc mais yor moom dana la jafe.
Dina la jafe.
Bu nekkee na nag da ngaa takk six yi wala huit yi wala neuf yi, tey boo jëmoon foo xamante ne bali day takk, wala nga jëm foo xamante ne tey coow dana fa am, wala ay xeer nañ koo sànni, wala lacrymogène, lu mu mën a doon, insha allahu rabbi, bu dee Yàlla wàccul fii ci suuf si nit ñi di wax ak moom, di nga ci mucc.
Waaw. Mais léegi yow kon fi nekk ni ku jëloon garanti ñëw fay la lu mat, comme takk nga ndomb gi mu yóbbu la Irak.
Bismillah, yàggaleel yàggaleel.
Ah.
Kay luñ loo ñu wax buñ ko mënul nañ leen mënul.
Mu yóbbu la Irak.
Waaw.
Ne la léegi gars yi dinañu filmer li am fii di jox tegtal. Moom li mu war a fay moom moo la koy fay. Bu defee une semaine nga ñibbis.
Man waxuma la maanaam dem Irak di am une semaine.
Waaw.
Xam nga maanaam dafa am benn waay boo xam ne dama ko defaloon affaire bi.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Mu dem di ko essayer.
Maa ngi lay dégg.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Bi mu koy essayer nag, dafa am benn waay bu fa nekkoon boo xamante ne moo ko gis.
Moo ko gis.
Waaw. Xam nga dafa bëri ñoo xamante ne tey boo leen defaree benn affaire dañuy dem di ko essayer. Mais am na gàllaaj yoo xamante ne boo ko essayer, man na tey ñu jox la rek, maa am na ñoo xam ne dañuy garanté na la essayer.
Ah, ñàkk Waaw.
Am ñoo xamante ne tey dañ koy takk si ginaar essayer. Am ñoo xamante ne dañ koy takk kii. Mais man musuma dégg nit koo xamante ne man bañ naa ko bu ma ko defaree, bu ma la koy jox dama lay woo nga ñëw, wala ma yónnee la ko kii. Mais bu dee biir kii nga nekk, comme Dakar nga nekk wala yooyu, wala ma jógee Louga di ñëw, man bu ma jógee Louga di ñëw Dakar fii nii du ma ko takk.
Ah. Doo ko takk.
Mbuus laay wut def ci këriñ boole koog moom.
Ah, lu waral loolu?
Waaw, ay code la.
Ay code la.
Waaw, ay code la.
Di lu waral loolu pour keneen ku ko am tamit mu xam loolu.
Maanaam keneen képp koo xamante ne moom jox naa la ko, danaa la booleel ci biir loo xamante ne fu la neex jaar. Waaye man mi nga xamante am na gu ma ci defar goo xam ne moom tawarkal la, bu ma ko takkee moom danaa am melokaan boo xam ne daal doy na waar.
Ah, boo jógee Louga di ñëw Dakar.
Waaw, su ma takkoon yëpp fii ma toog nii, barke alquranul karim, billahi wal kitaabi, dangay waaru daal.
Waaw. Waaw. Da ngay jékki-jékki funki fees set.
Waaw waaw, damay mel ne daal da jaam juy kii rek juy fudd.
Xabtal la daal.
Waaw, dañuy mel ne ku ngay mel ne kuñ xabtal. Waaw, moo tax képp ku ma koy jox moom li ma lay digal mooy bul gaaw a xeex.
Bul gaaw a xeex.
Waaw, parce que boo xeexee boo meree rek tam nga rey te baaxul.
Ah.
Waaw.
Kon daal ñu néew doole ñi genre Baye Mass boo ñëwee danañ ko mën a takk.
Waaw, ñi néew doole ñi daal. Waaw, ak nga ñi nga xamante ne dañ leen di tooj di leen néewal doole, wala nga gis tey maanaam koo xamante ne dafa ëpp doole nit ki bëgg koo tëj, wala koo xamante ne tey dafa fekk nit ki neexu ko rek mu takkal ko dara wala yooyu moom, kooku moom bu ñëwee naa ko defal. Bi ci des mooy man xàmmeewu ma ko yor milliard ak yor dërëm.
Waaw.
Man xàmmeewu ma leen.
Xam
Barke alxuraanul karim, man fi ma dëkk boo fa ñëwee xàmmeewu ma ko yor milliard, xàmmeewu ma ko yor dërëm.
Yow daal am nga yërmande ku mën a yërëm.
Yenn saa yi nit dina ñëw ma ñaanal ko jox ko paas mu dem.
Mu dem.
Waaw, waaye kooku ku yoru la, waaye nit ko yor moom duma la defal danga may fay.
Waaw. Doo jeex na ko. Barke Rasulullah. Ndomba gi lu muy bañ?
Ndomba gi moom maanaam li muy bañ mooy nangu néew dugal ko si biir bàmmeel.
Ah, takk mu toj.
Boo ko defee moom mu toj. Waaw, waaye bu duggee si biir armeel moom du toj. Waaye boo jàppee ci jaag gi wala nga dugg ak moom ci biir bàmmeel bi toj na, amatoo ko.
Ok, loolu rek koy benn yoon nga koy
Taman nag benn yoon laa koy defar. Du ma ko defaraatal nit ci àdduna. Ba ma ku ma ko xas ba defaral dootuma la ko defaral. Kon nag ku ma ko defaral dama nga fonk ko bu baax.
Ah, bu dee.
Benn yoon laa koy defaral ndax defar bi dafa metti. Bi ci des mooy am naa benn tul boo xam ne 12 nit suñ dajoowul du ma ko defar.
Waaw. 12 nit bu ñu dajewul teg.
Du ma ko defar. Moo tax xam ma kañ laa ko gëj a defar. Defaroon naa fi jaaro tamit boo xam ne bu yéeme.
Mais yow damay ñëw ci benn benn ngay accéléré yéen ñëwal nag ci biir.
Waaw. Waaw dee dama lay wax benn jaaro rek.
Waaw.
Benn jaaro bu ma defaroon.
Waaw, waaw.
Jaaro bi dama ko defaroon, takk ko, ma jekki-jekki gisatuma ko.
Waaw.
Ma defaraat ci beneen am ku ma ko jox, kooku ay mbiram di dox. Far ñu tere ma jaaro bi.
Ñu tere la ko.
Waaw. Waaye ki ma ko tere nag sama kilifa la. Waaw, parce que kooko demoon na ba nit ñi di ko dëkkal foo xam ne daal dëkku fa.
Ëpp na daal.
Waaw, te après bi ma laajee ma wax ko li nga xamante ne moo am, mu ne ma bàyyi ko, ma bàyyi ko.
Mu réer a jaar.
Waaw. Ma ci amaatee ndigal nag naa commencé defaraat.
Di nga ko commencé defar wut ci digg.
Waaw, waaye amatuma ci ndigal.
Léegi ndomba gi laax lu muy bañ loolu kese.
Ndomba gi loolu lay bañ, boobu moom boo ko defee amatoo ko.
Ah, ñi koy takk dugg ci boîte de
Boîte de nuit ak loolu amul bu bokk ci. Waaw. Waaw, déedéet.
Bokk ci.
Yooyu moom boo waaye li muy bañ daal lenn la.
Te dama ne comme ñi koy takk di liggéey ci boîte de nuit la.
Tey maanaam tey boo ko takkee tamit aussi, boo ko takkee tëdd sa soxna, boo jotee ak moom tekk.
Waaw. Teg.
Waaw. Boo jotee ak moom tekki ko nga teg fee. Waaw.
Bu dee mooy kat tamit.
Maanaam tey boo ci jotee ak sa soxna, boo ci jotee ak sa soxna, maanaam bu doon 100 %, 50 yi wàññeeku na.
Ah, day wàññi point yi.
Waaw. Maanaam sobe si da koy wàññi. Waaw.
Bu dee kuy mooy na mu takk mu tekk.
Te kuy mooy moom, kuy mooy moom leel kii mooy xam nga lu ma koy conseillé, mu bàyyi mooy.
Ah. Diir bu munul bàyyi, xam nga loolu moom loolu digganteem ak Yàlla la. Bu takkee sa ndomb léegi di mooy bu ko tekkee bu paree tamit ndomba gi day baax.
Det bomba gi kay moom déggoo li ma la wax, booy mooy Tekkil teg fële. Booy tëdd sa soxna, tekkil teg fële.
À part loolu amul
À part loolu moom, li muy bañ daal wax naa la ko: dugg si biir bàmmeel, nangu néew, wala nga jàpp ci néegu ci néew kii jaagu néew, dugal ko ci armeel, loolu lay
Mais léegi kon ñi koy takk te liggéey boîte de nuit amul problème?
Waaw, amul problème, mën nañ koo takk.
Jërëjëf. Ndomba gi moom, nga ne bu takkee six yi, lan moo gën pour nit ki takk?
Li gën daal mooy nga takk ci cinq wala six. Buñ la waree wàññi, nga war a jëm ca société ba, gawal yëpp. Buñ la gisee ba am na ku ma ko defaloon, bi mu taxawee waa ji di wax, waa ji dana ko waxal li ngay wax te dem. Waaye maanaam dafa ba ko camoufler rek na ko demal. Barke alxuraanu karim, te mi ngi fii Géejawaay ab commandant.
Barke Rasulullah.
Billaahi wal kitaabi, li ma lay wax mi ngi fii Géejawaay. Ki may wax téer la, mi ngi ñaw, moom dégg na ma.
Dëgg na la.
Waaw, bu baax a baax, xam na ma, dégg na ma.
Léegi Douanier comme de tenue, ñoom buñ ko takkee tamit?
Kooku kay ku ko takk, waxuma la douane, waxuma la homme de tenue. Am na ci loo xamante ne sama rakk moo ma ko jox. Lu yéeme la loo xamante ne tey da nga koy jël rek sànni ko ci bagage yi nga yóbbu.
Sànni ko ci.
Amul kenn du ko, mi ngi mel ne tey maanaam tey ak lëndëm rek ngay làqatu. Maanaam comme bu lamp yi leeree, yow da ngay mel ne maanaam tey ak mbuus gu fi jaar dina maanaam day leen di jox image boo xam ne am na lu jàll waaye duñ ko
Am na lu jàll. Kon ndomba gi daal ko bëgg dina ñàkk, dina ñuqi.
Ah.
Ndomba Yaasin ah.
Dafa yéeme de.
Ndomba Yaasin, góor ak jigéen, mag ak ndaw yëpp ko mën a takk.
Non, jigéen moom du ko takk.
Ah bon?
Góor doo nga koy takk. Waaw, ndax loolu jigéen bu ko takk ba moytul doo am doom.
Doom doom.
Dafa diis. Boo ko jëfandikoo moom jigéen moom bu ko jëfandikoo moom boo moytuwul doo am doom moom. Waaw.
Am na jigéen yoo xam soxlaatuñ doom nag moom, bu leen neexee takk.
Waaw, bu leen neexee takk ko. Ku soxlawul doom kay bu la neexee takk ko, waaye boo ko takkee di sëy moom, boo moytuwul moom dootoo ci am doom.
Ah, jeex na. Mère tamit mën na ko takk.
Waaw, koo xam ne daal passé nga âge bi.
Tukki dem.
Waaw, ñooñu moom mën nañ ko takk. Waaw.
D'accord, jërëjëf sëñ Abdou Lo. Ñu ñëwaat tamit ci téere bi ànd ak limon ak nangam ak nangam téere bi.
Waaw, kooku moom juróom-ñaari limon lay àndal.
Juróom-ñaari limon.
Waaw, juróom-ñaari limon lay àndal. Buñ la ko defaralee ba defal la ko téere ba nga takk ko, képp koo xamante ne maanaam bayre bu mu mën a yor ci àdduna, bu ñëwee yaa ko yëpp bayre.
Waaw. Yaa ko ëpp bay.
Amul, déggoo li ma la wax, kuñ fiy coow tey bu ngeen taxawoon, am na loo xamante ne bayre yoo xamante ne sax wër na Yàlla dama koy ragal a jox nit ki, parce que nit mën naa fekk fii am na ku ma fi joxoon ab bayre, dafa mujj sànni affaire bi, dafa mujj maanaam bu jigéen toogee ci sees ñu tàpp ko sax ñu ne ko yow. Barke alxuraanul karim.
Boobu bayre de ëpp na nag.
Billaahi, wër na alxuraan, am na bayre yoo xam ne kay man du ma ko jox xale sax, parce que yooyu baaxul. Am na sama benn rakk, maa ngi koy nuyu ndeysaan, ku baax la.
Ku baax la.
Yaakaar naa mas naa ñëw fii sax, mas na fee ñëw, mooy booy yooyu ñëwoon fii.
Waaw.
Mas na maa sonal bayre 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 bayre, waaye ma ko defalee, barke alxuraanu karim, bitel bi la sànni. Waaw, loolu baaxul ci xale.
Baaxul.
Xale boo liggéeyul, defoo dara, yaa ngi toll ci njàng, yenn yi boo ko takkee bu yàggee sax cat mën na laa toog.
Cat.
Waaye am na kaaraange gu may àndal goo xam ne moom cat mënul ci yow dara.
Li mu
Waaw, waaye daal wax ji dana bëri bëri goo xamante ne moom boo moytuwul rek coow lu am danañ la ci këpp.
Coow lu am ñu tudd la ci.
Waaw.
Kon ñëwal ñu ci càngat bi boo ànd ak li moom nga ne nu muy demee ba léegi li muy ci biir.
Waaw, maanaam li mu wund dafa bëri. Maanaam mën nañ koo defal tey koo xamante ne maanaam tey da ngay tukki.
Lu njëriñ bi Lu njëriñ la?
Njariñ bi dafa bëri. Njariñ li maanaam bokk na ci tey boo waroon a jënd ak kër tey nga waxaaleeg waa ji mu war la, boo ko takkee dem du la war incha allah. Bokkoon na ci tey boo xëyee war a wuti, boo ko takkee Yàlla dina la jox loo wute. Képp koo xamante ne nag bëgg ngaa xëy ubbeeku, del ubbeekoo ginaar, ndax ginaar bu xëyee ubbeeku.
Ubbeekoo ginaar mooy lan?
Ubbeekoo ginaar mooy ndekkee ginaar.
Ndekkee ginaar.
Waaw, ginaar bu xëyee ubbiku, boo koy tijji ci ngunu li mooy ubbiku.
Ginaar élevage yi nga xam dugguñu ci ngunu la.
Waxuma ginaar, maam ginaar gu ubbiku kay, ginaar ki moo tax ñuy wax ginaar kii.
Ordinaire.
Waaw, ordinaire bee tax ñuy wax ordinaire kay, heure boo ko ubbee mu daw cof dara.
Waaw, mais yi moom waxoo
Boo ko ubbee ko mos dara de.
Ah, ginaar kii amul Allemagne wala?
Non, garant yooyu moom gisuma ko foofu yaakaar.
Gisoo ko.
Déedéet, gars yi koy wax sax dañ lay wax ne loolu amul foofu.
Wala dañ koy jël yóbbu fële.
Waaw. Ah déet, tey am na loo xamante ne tey ma la ko doon defal, du ma la ko yónnee. Am na loo man nit dugg na kaso, li may wax bu dee amul, billahi wallahi tallahi, Yàlla bu ma génn fi ma nekk.
Gëm na la, gëm na.
Dama am benn waay boo xamante ne dama ko jox, dafa nekk moom dañ koo tëj ba pare laa la wax. Tëj nañ ko, mi ngi ci biir kaso bi.
Waaw.
Bi ma ko jox, bi war a magam ñëwee, moto la dawal, maa ngi koy nuyu au passage, Mansour lañ koy wax, mi ngi nekk électricien la, day liggéey Joal la ne. Bi ma ko joxee li ma koy jox, ba mu dem, rakkam bu mu bokkal ndey ak baay moo ko sangoo, ci kaw xeer la tax ba mu ko sangoo ca ngoon nga lañ ko tijji. Barke Rasulullah.
Nun dafa sangoo ko ci biir.
Dafa sangoo ko, rakkam moo ko sangoo.
Ah, rakk jee ko sangoo.
Rakk mu mbokk, maanaam galajo bu ñu la koy jox, koo bokkalul ndey ak baay bu ko sangoo du la wàññi dara. Koo bokkal ndey ak baay bokk ak moom deret rek moo ko mën a sangoo, mel na yow ka yow mi nekk ci kaso bi yaa ko sangoo. Kooku dafa yéeme de.
Yow daal doog neen xanaa.
Ah, man déggoo li ma la wax xanaa, man nit laa. Waaye am na loo xamante ne man lépp loo xam ne war naa am wala war naa ñëw dana ma ko annoncé. Loolu Yàlla moo ma ko jagleel mu nekk ci man.
Kon yow ay nga ci seet.
Wàllu rawaxaan la. Seet.
Waaw.
Man Seex, déggoo li ma la wax, ku ma woo koo xamante ne yaa ngi Europe wala foo mën a nekk, bu la neexee moo jox sa tur yaay, bu la neexee moo jox sa tur papa.
Yaa koy wax.
Waaw.
Ah, waxal sama tur yaay ak sama tur papa.
Déedéet, déggoo li ma la wax xanaa?
Man mii di wax.
Dama ne la bul ma wax sa turu yaay. Xam nga seet nekkul tey Seex sa yaay nii la tudd wala sa papa nii la tudd.
Ah, comme ça, ah, waaw.
Du loolu. Xam nga nit ki li gën a wóor mooy tey Seex woo la, salaamaaleykum, maaleykum salaam, sëñ bi na nga def, maa ngi fi, man de damaa nekkoon France bëgg a seetlu, diw laa tudd. Bu ma pompee parfum bi rek wax la li nekk ci yow. Barke alquran karim.
Parfum bi, parfum ngeen loolu.
Déet, parfum bi kay yaakaar naa mi ngi lay xeeñ.
Ah, mais parfum bi baa du jeex kon.
Waaw. Ah, bu jeexee ki kiy seetlu mën na koo jënd. Am na koo xamante ne moom bi ma ko ci seetalee ba léegi moom ma koy jëndal.
Moo la ko jëndal.
Waaw.
Donc kon yow yaay def wala parfum bi def?
Déedéet, maanaam parfum boo ko pompee day mel ne tey maanaam nga dugg ci néeg rek taalub la am. Day leer. Da ngay gis fi ngay jaar.
Dégg nga. Non, Tektal neex na, bindal bindal meer boobu de mënul bindal boppam. Paa bi tamit bëti neexul kenn ci salle bu noppi. Indi naa leen gan bu bees tàq ci biir Tektal bu yëngal aj niveau bi ba mu kawee, yëkkati ko ba mu gën a kawee. Instant bi non, instant bi kenn déggatul, kenn talatul lenn, ndax moo tax Tektal numéro 2 yaa ngi bëgg a dee fi mu nekk nii. Non, Tektal yëngatu na. Defal 78 463 59 60, 78 463 59 60, beneen bi 76 750 27 86, 76 750 27 86. Serigne Abdou Lo nekk ci Géejawaay, marché bu bees. Nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Yàlla leen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Serigne Abdou Lo, léegi dama bëgg ñëw tamit ci beneen mbir, mooy càngat bi ngay booleeg mante mbaare.
Kooku moom Seex,
Waaw.
maanaam dama avant may ñëw fii sax dama ànd ak ñi nga xamante ne ñooy samay rak dem ci àll bi, boobu la fa nekk lépp indi.
Waaw. Boobu li fa nekk lépp.
Ndax bu nawet bi jàllee dootu amati. Te nekk na lu yéeme loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàmbat aw yaram wu diis, wala yaa ngi jàmbat rab, wala yaa ngi jàngat loo xamante ne da ngay xëy mu lay diisal, wala nga xëy doo mën a liggéey, wala nga nekk bërëbu liggéeykaay ba nga liggéey di tayal, buñ la ko sangatee daal moom, buñ la joxee sangatu mantement rek nga sangatoo, ñu jox la li ci des li nga war a suuroo nga suuroo, insha allahu rabbi lépp lu nekkoon sa yaram moom bàyyi boo nga xam ne day dañ.
Yaram wu diis. Rab. Dégg ngeen. Jërëjëf. Kon dégg ngeen ko sëñ Abdou loolu li mu wax ci càngat boobu, góor ak jigéen yëpp mën na ko sangu.
Waaw, góor ak jigéen mën nañ ko sangoo, sangu suur la, boo ko suuroo da nga xam ne am na lu génn ci yow.
Mais jigéen bu setul du ko utiliser.
Non, non, ku setul moom du ko utiliser moom, déedéet, moo ko utiliser.
Du ko utiliser. Jërëjëf sëñ Abdou Lo. Léegi nag ñu ñëw ci yow ci mi-temps Tektal, moo xool noo def ak moom, mooy wàllum góor. Góor gu gaaw yegg, ah, ku munul dara, ku nekk mag, âge bi sori.
Waaw. Waaw, ngóora moom maanaam nekk na, am nañ ci garab goo xam ne kooku buñ la ko liggéeyee lay jox la ko, boo amee ñetti soxna sax mën nga leen a satisfaire.
Waaw. Ñetti soxna.
Maanaam bu la neexee boo amee, déggoo li ma la wax, maanaam képp koo xam ne jox nañ la ko, boo amee ñetti soxna ba ñeent, bu la neexee, xam nga maanaam tey bu doon maanaam tey comme ni ma la ko wax, xam nga lislaam moom daganalul nga aaya dem fanaan fii fanaan fanaan fee, mais bu ko daganaloon mën ngaa fanaan fépp.
Ku am ñeent nag kon ah, waaw. Waaw. Ah. Ah.
Waaw,
Kii Rasulullah.
bu ko daganaloon mën ngaa fanaan fépp.
Ah.
Dafa nekk kooku du ma ko defaral sax koo xamante ne xale la, ku toll ci xale ay foog yooyu du ma ko defal, mais ku nekk borom kër tële dab la, wala ngay foye sa awra, wala nga nekk nit koo xamante ne dangaa tëli mënoo dara, wala nga gaaw a yegg.
Kon boobu doo ko tuddee titulaire. Ah.
Am na ñoo xamante ne nag rab moo leen koy def, ndax maanaam am na góor ñoo xam ne ñu bari soxna te bàyyiwuñu ci xel, dañuy sëy ak moom mais maniyu bi day génnaat.
Rab moo day génnaat.
Loolu rab moo koy def, te loolu lu yéeme la.
Rab bi ci góor gi la wala ci jigéen
Rab bi ci jigéen gi lay nekk, jigéen gi boo sëy ak moom rab bi mooy génneewaat maniyu bi. Am na ñoo xamante ne tey ñi ngi sëy ak seen soxna duñ ci yëg benn plaisir. Am jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëy ak góor ngir Yàllaa leen fa bàyyi, waaye yëguñu ci plaisir. Yooyu yëpp rab da koy waral.
bi?
Waaye li ma la mën a wax daal mooy ngóor gi moom kuñ ko jox bu soobee Yàlla moom sa xol dana seet daal.
Sa xol dina set même ku nekk mag ak yëpp.
Waaw, kuñ ko jox daal danañ la tànqal ndox, defal la café, defal la ataaya moom. Waaw, am na ñoo xamante ne ñàkk ngóor a dong nga tax seen kër duñ leen tànqal ndox, duñ leen defal café.
Neex leen. Ah.
Barke Rasulullah.
Lépp
Waaye góor kay bu léppay fonctionné moom du wax kenn tànqal ma ndox, dañ koy tànqal.
ah. Da koy tax.
Waaw, waaye moom boo yoree xaalis moom it affaire yi fonctionné wul moom doo dem fenn.
Barke. Doo dem fenn.
Waaw, affaire daal foog mu fonctionné. Ngóor daal nit am na ñoo xamante ne nag ñoo koy teg seen bopp.
Waaw.
Fa bu bëri baaxul ci góor, baaxul ci góor.
Foo bu bëri.
Bi ci des mooy fooye sa awra tamit baaxul ci nit.
Waaw.
Waaye rab moom li ci ëpp moom mooy maam nit di fooye awraam ak yooyu moo ko ciy xiirtal. Waaw, am na ñoo xamante ne tamit
Yow ku masturbé wu 20 ans bu ñëwee ci yow ñaata fan nga?
40 ans boo ko masturbé boo ñëwee juróom-benn fan juróom-ñaari fan incha allah nga tàqali ko moom, dootoo laalaat sa awra.
Ah.
Waaw, am na lu lay jox loo xamante ne boo ko jëfandikoo boo jubee sa awra rek da ngay mel ne maam sa loxo bi dafa far, dañ koy téye. Waaw, loolu déggoo li ma la wax, incha allahu rabbi bu dee Yàlla ànd na ci, amul ñaari fan ak ñetti fan ak ñeenti fan, boo ko jëfandikoo da nga xam ne man mi yëg naa ci sama yaram loo xam ne yëguma ko woon.
Mais li ko masturbé bi yàqal man nga ko réglé waat. Yëgoo ko.
Waaw.
Kon sëñ Abdou Lo, dégg ngeen li mu wax ci wàllum ngóor ak jigéen bu dul yëg bànneex ak yëpp, moom la nga koy réglé daal.
Incha allahu rabbi.
Incha allah.
Waaw. Kooku moom Ku xeeb li mu yor moom, man moom du ma yokk awra.
Ku xeeb li mu yor nag? Doo yokk.
Yokkuma awra.
Waaw.
Yokkaanuma awra. En tout cas daal li ma lay jox boo ko jëfandikoo, boo amoon 60 ans di nga yëg ne man mi am na lu ma yëg. Waaw.
Dina yokk daal. Mais Kañ la koy
Dina yokk. Dina amul li ma lay wax kay jeex na.
Mën na ko topp à vie.
Li ma lay wax bu ma la ko joxee, li ma lay jox ma la ko joxee, nit mënatulaa takk xala, dootoo yomb ba keroog ngay faatu. Koo takk bu ak lu mu ndaw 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 boo àndeek moom mu xamante ne góor ànd na ak moom. Waaw.
Jërëjëf sëñ Abdou Lo. Léegi ku nekk bitim réew nag, problème kayit nag jaaxal ko.
Waaw, xam nga Xam nga maanaam kayit bi ci gën a gaaw bi nga xamante ne tey maanaam pour nga am kayit, yoon wi nga war a jaar bëri na ba sëriñ yoo xamante ne dañ lay woo, da nga leen di woo tey na leen damaa bëgg ku ma duggal xalwa xoolal ma sama kayit.
sonal foofu.
Barke alxuraanu karim di bi la ñuy lakk di ko lekk.
Dina la.
Barke rasulullah. Mais xalwa boo fay dugg waroo lekk luy dund.
Ah.
Kuy dugg xalwa dëgg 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 waroo lekk luy dund. Xalwa benn biteelu Kirène moo la war a topp, benn poto Nescafé moo la war a topp, ak beñe wala biscuit. Waaw. Waaye xam nga am na ñoo xam ne am na sëriñ yoo xam ne mënuñoo benn biteelu ndoxu Kirène, benn paquetu café ak beñe wala biscuit moo la war a topp. Mais xalwa lépp luy dund nit war ta dugg xalwa di ko lekk. Waaw.
Luy dund.
Xalwa kay luy dund. Am na benn Am na benn waay.
lu ko dul lekk wala. Yow da ngay lekk ñoom yàpp ak yooyu.
Am na damay lekk yàpp, mais man su may dugg xalwa moom yooyu du ma ko jëfandikoo.
Ah, booy dugg xalwa.
Waaw. Te man tamit su may dugg xalwa damay am ku may jàppal tànk, dugguma xalwa ci sama coobaree bopp. Waaw. Te bu ma duggee xalwa moom bu ma génnee lu ma la wax moom bàyyi ba nga xam ne loolu am. Dañ ci teg sa bët bala bu la neexee sax bala ngaa fay xaaral ba teg sa bët.
Gars yi dañuy war.
Ma am na ñoo xamante ne dañuy war, waaye man boo ma waree di nga ko gis, ndax man boo ma waree jox joxoo ma, man naa am lu ma def ba mu taxaw, ki la def ba nga tàkk kay mën na laa fay.
Ay def nekk di baaxoon di ko bàyyi Yàlla.
Ma ne Taal bi nga taal léegi nii mu boy, moo ci xëppee ndox mu fay. Waaw.
Kon ku nekk bitim réew kii di laal loo ko mën a.
Kayit moom am nañ ci càngat bu yéeme boo xamante ne buñ la ko joxee, incha allahu rabbi, ay rendez-vous ñu may faussé ay dañ may dàq ak am na benn waay moo fi woowoon naan ma dama nekkoon France ba mu yàgg ma dem Italie déposé fa kayit ñu bëgg maa tëj.
Ñu bëgg ko tëj.
Waaw, mais kooku moom bi ma ko defalee li ma koy defal moom yaakaar naa ne boobu laa ko gëj a dégg. Waaye am na ñoo xam ne li ngay wax dañuy war.
Léegi-léegi man boo dogoon ci man ma bëgg ma léegi kayit bi ma bëgg ma jóg ne la nationalité américain yi laay soxla.
Nationalité américain.
Waaw.
Nga soxla ko.
Waaw.
Nga nekk Amérique.
Waaw.
Amérique nga nekk.
Waaw. Comme maa ngi fii wala ma dem Amérique li jël.
Maanaam boo nekkee Amérique bëgg nationalité américain, am na loo xam ne buñ la ko ñaanale mën nañ la ko may ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Waaw, am na loo xam ne buñ la ko joxee mën nañ laa may nationalité ci bu gaaw a gaaw a gaaw. Li ma leer ba leeral mooy billahi wallahi taalaay, leer na ma leer Yàlla ne moom dana am ñoo xam ne danañ ma invité.
Dina am ñu la invité.
Waaw, loolu moom leer na moom.
Dina la invité.
Incha allahu rabbi.
Dina bëgg ci yow.
Man danaa dem.
Da ngay dem.
Bu soobee Yàlla.
Ma ne da nga dem.
Waaw, dem nag man moom dem Europe di fa toog moom yitteelu ma. Te ci kanam tuuti nag.
Waaw.
Incha allahu rabbi, ku ma bëgg a gis dana metti.
Waaw. Dina jafe.
Waaw, jafewul, du damay tëju wala dara, waaye dafa am ci yu may nekk.
Dafa am ci.
Waaw, yoo xamante ne nii jot gi doo may loolu. Képp koo xamante ne daal yaa ngi may dégg ci Tektal TV, bàyyi boo nga abonné Tektal TV te jéem a woote sa aajo faj.
Waaw, wax ñu abonné de, ah, wax leen ñu abonné.
Tektal moom képp ko abonné wul yaa ngi ci erreur.
Ah.
Barke alxuraanul karim. Ku abonné ci beneen site wala nga abonné feneen.
Yaa ngi tooñ.
Déedéet, boo abonné foofu sax boo moytuwul li nga rocceeku abonné Tektal.
Jaaw.
Ndax njariñ li fii la ëppee.
Fii la ëppee. Tektal TV la ñu wax àdduna bi.
Njariñ li fii la ëppee.
Tubaab yaa ngi abonné, ñu ñuul ñaa ngi abonné, ñu weex tàll ñaa ngi abonné. Abonné doo ci fay dara te Tektal TV mënul yem ak kenn. Waxtu bi dana dab de, ah, waxtu bi dab nañu dëgg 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 dëgg. Koy jaay bayra njaay yëpp daal yaa ngi koy lijjanti. Dama lay jëlaat, doy na, dama lay jëlaat.
Bu soobee Yàlla dinaa fi ñëwaat du yàgg.
Incha allah.
Incha allahu rabbi. Li ma la wax nii, bu émission bi jàllee dana am ñu la woo, sant la, gërëm la.
Waaw. Ay mbégte rek. Waaw.
Li ma leer ba leer moom mooy bu ab yàqkat bu la woowul, yàqkat laa la wax, bu la woowul na la diw li ma defal baaxul tam billi am na ñoo xam ne sax dañ lay woote, Yàlla xam na ne fekk jëflante ne ngi sëriñ bi. Bëri na ñoo xamante ne ay yàqkat la ñu ngi ci dëkk bi di yàqal sëriñ. Waaw.
Man sama téléphone ko ci ko may woo bay boo nga xam la boo may woo rek man dinaa xam kii woote kan la moom. Loolu moom yéen dirkat yi bay boo ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Jumtukaay yooyu matal nañ ko, dinañ laaj yow la kan ak yooyu, mais xam nañ lépp bu yàgg. Looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ko gërëm.
Waaw, man xanaa di sant waa Tektal TV rek. Di leen ñaanal Yàlla Tektal gën a kawe.
Gën a kawe.
Maanaam képp koo xam ne abonné woo Tektal, bàyyi boo nga dem abonné ji.
Nga dem abonné ci.
Maanaam ndax li gën a yéeme mooy maanaam li nga xamante ne mooy moom nga fiy jële rek.
Billaay, njëriñ kese.
Xoolal nit ku feebar 10 at ak nangam mënut a gis ku ko faj, ñu indil ko benn sëriñ, Yàlla jubale leen mu faj ko.
Loolu njariñu Tektal la. Kon daal Tektal daal yal na fi yàgg.
Moo tax billaay duñ ko fooy, duñ ko caaxaan.
Yal na fi yàgg, yal na gën a kawe. Yal na fi yàgg te gën a kawe. Ma di leen ñaanal Tektal dem ba wër àdduna wërngal këpp. Comme ni nga koy waxee. Waaw, di nuyu nag sama ñaari soxna.
Sa ñaari soxna.
Wax dëgg Yàlla, di ñu baax, soxna Maam Fatou.
Soxna Maam Fatou.
Ak soxna Mbenn.
Nu mu sant?
Soxna Maam Fatou Lo. Ak soxna Mbenn.
Soxna Mbenn.
Waaw, ak soxna Fatou.
Soxna Mbenn nu mu sant?
Ñett lañ. Loo, ñoom ñëpp Loo lañ sant, samay tur la ñuy wuyoo.
Lo.
Waaw.
Mais jox leen
Sama sant la ñuy wuyoo. Maa ngi leen di nuyu daal, di nuyu bu baax.
Kon kan la?
Ah waaw, après rek nuyu sama papa.
Sa papa.
Bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun seex ñoom dañoo teel a yar ci diine ak l'islam. Teel ñoo xamal barke alxuraanu karim. Ñun bu ñu wàccee yoon sax suñu baay baay bàyyeeguñu. Billaahi wallaahi taalaay, booy wax ak nit sax ci téléphone di ko ñaanal, daan la wax ko loo xam te nga wax ko loo man. Kooku moom yar nañu ci, bañ nañ ko ba ñimew ñoo toog ak moom di wax téléphone, di wax nit ki loo xam ne sax yanuwul maanaam. Boo ko defee mu dal sa kaw. Kon ñu ngi koy sant ci loolu baax a baax a baax. Nekk nit ku ñu jàppal ginnaaw, di nit ku baax wax dëgg Yàlla, di nit koo xam ne taxawu nañu fam ñu war a taxaw, yar ñu fam ñu war a yare. Lii ñu nekk nii du loo xam ne dañ koy lambatu wala ñu dugg fi di génn di kii, déedéet. Dañ koo jàng. Li ma tële moom wax, man du ma faj kii, nu mu tuddati, li nga doon wax sànq, hémorroïde moom ko am, incha Allah boo ñëwee naa ko faj. Du ma faj tension.
Doo faj jabet.
Du ma faj diabète. Hépatique, xam nga hépatique lan bee, du ma ko faj. Yooyu du ma ko faj. Man lu ma mënul moom dama naan la mënuma ko. Ku ma woo téléphone tamit lu ma mënul naa leen mënu ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tektal yàlla na fi yàgg lool, gën a kawe, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, jërëjëf. Yow nga yàgg fi lool, sëñ Abdou Lo, gën a kawe, gën a jëriñ askan bu baax a baax. Ñi seetaan kon wax leen de, gis ngeen indi nañ leen koo xam nag ñi ngi ciy séntu njëriñ, yàlla nañ ci gis lu kawe njort bu baax a baax. Ñun liñ bëgg mooy seen i yitte ak seen i aajo faju bu baax a baax. Loolu buñ ko lambee rek jërul keneen di ñu defal dara, na ñëpp bëgg rek, jàmbat bañ am, incha Allah. Ñun loolu mooy suñu mbégte bu baax a baax, parce que da ngay dox ci bitim réew, nit ñi di la woo, mel nañ ni benn cofeel bi ci yow am na, nit ñi di la yóbbante lu ne, indi la lu ne, loolu duñ ko yemale lu ne. Kon moo tax farlu la ñu gën a def, jër ñun ci ñaax, dinañ ko gën a def, gën a segg gars yi, gën a kii ku nar fatt ñu éliminer sa émission, duñ ko gisati bu baax a baax. Bindal numéro Serigne Abdou Lo, ñoo mujj ci biir émission. Defal 78 78 463 59 60, 78 463 59 60. Beneen bi 76 750 27 96, 86 76 750 27 86. Serigne Abdou Lo nekkoon ci Tektal, ñu gën ko yaatal, xew dikk loraange dakk. Da nga ko fekk ci Géejawaay, marché bu bees, ci tournant bi nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Di jaajëfal équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade, borom këru Ganga Wade, ñoom ña nga ci yëmbal. Waaw, yëmbal lan mii ne téye ba mu dëgër. Pape Ciss Profal, Modou Fall nekkoon ci moom, mi ngi ci Yaraax, Anne Marinas, ah Anne Marinas nuyu nañ ko ak Jibril Fall ak ñëpp, ñoom Maysa ak ñëpp, nuyu nañ ko baax a baax. Baye Massamba Diop, Derklé, villa numéro 60, am saay baayam Oumy Kane yaayam, Mandaway magam, Cheikh Abdoy rakkam, Massamba Diop Sima mooy turandoo. Petit Sow, monsieur Sow sans domicile, Thiès, Mbour, Grand Yoff, fu ne la ñuy lamb daj ko. Mère Khady Ndiaye yaayam, mami di rakkam, mu fiir ci mami Boy Bass bëgg ko, bu takkul rek bu mu ci jot. Kon di jaajëfal tamit Awa Bodian, ah Awa Bodian borom fan Casamance wala borom fan Awa Bodian SAC mu ngi noonu. Kon soxna Wat, soxna Diop SAC, ah soxna May Diop ci réalisation bi. Tektal ñu gën ko yaatal, xew dikk loraange dakk. Jaajëfal noonu Ousseynou Ly Allemagne, bébé Ramata Allemagne, mère Khady Ndiaye Allemagne, mère Fatoumata Ndiaye, mère Fatoumata Ndiaye Allemagne di yaay Ousseynou Ly, Amina madame Ly nekk fa Érythrée la dëkk, ak tamit bébé Ramata, ñoom ñi ngi Cologne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France Paris, Penda Fall Italie, Ser Fall Espagne Celta Vigo, Ibou Dieye mi ngi Espagne, si Saliou Sidi mi ngi Espagne. Ñëpp ñuy bëgg a Tektal daal, sant nañ leen, gërëm bu baax a baax. Abonné leen Tektal TV simple, Tektal TV Sénégal, bés rouge bi, bés cloche bi, amul fay. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange nag, sëñ Abdou Lo dinañ ko jël.